Oustaz Dame Fall moo ngi gane àdduna ci atum 1951 ci benn dëkk bu ñuy wax Paaleen. Yàlla dogal mu cosaanoo ci askan bu ñëpp xam ci bëgg xam-xam ak tasaare culture islamique. Loolu waraloon mu teel a dem daaray Kokki ci atum 1956, tolloog bi mu am 5 at. Yàlla def mu bokkoon ci ndongo yi jaar ci loxo Serigne Ahmed Sakhir Lo. Yàlla def itamit mu bokkoon ci ndongo yi Serigne Ahmed Sakhir Lo gënoon a fonk, ndax njàmbaar ak melokaan bu rafet bi mu nekkee woon ci daara ja. Mu nekkoon nit bu lewet te am fulla ci boppam. Nettali nañ ne bés bu Serigne Ahmed Sakhir Lo daan dem tool ànd ak ndongo yi, day rëdd ñaari rëdd: benn bi ndongo yi xeex ñoo ciy taxaw, beneen ba ndongo yi dul xeex ñoo cay taxaw. Waaye Oustaz Dame Fall wax nañ ne rëdd ñi nga xam ne dañ daan xeex ca la daan taxaw. Li waraloon loolu mooy da daan wax ni du tooñ kenn, waaye képp ku ko tooñ di nga ko gis. Waaye mu nekkoon nit ku lewetoon, te noonu la mel ba jamono ji ñuy wax ak yéen. Ci noonu la nekkee Kokki ba mokkal Alquran, teg ci jàng ay téere xam-xam ak diine. Ci atum 1971 ci la bàyyi ko Kokki dem Ndakaaru ngir mottali njàngam ci benn école franco-arabe bu nekkoon foofu. Gannaaw 4 at ci la dem Tunisie ci atum 1976 ngir sàkku xam-xam. Mu def fa benn at, delluwaat ci Sénégal. Ginnaaw loolu ci lañu ko jël mu nekk jàngalekat ci nguur gi fi nekkoon. Loolu mi ngi nekkoon ci atum 1978. Waaye ngir bëgg yokku xam-xamam ci la demee Arabu Saoudite ak galim njàngam ci université Malik Saoud. Mu dem fa ci atum 1986, dellu si waat fii ci Sénégal ci atum 1987. Mu ñëw tasewaat ak Oustaz Ahmed Moubarak Lo mi nga xamante ne si ne moom moo taxawal école bii ñuy wax Manar Al Huda. Mu jël Oustaz Dame Fall def ko comme njabootam, mu jël ko yar ko ci këram, def lu baree bari ci moom ba kenn mënatul xàmmee njabootu boppam ak Oustaz Dame Fall. Mu jege woon ko trop. Ci noonu la nekkee ak moom ba tax na bari na njabootu Oustaz Ahmed Moubarak Lo yoo xam ne Oustaz Dame moo leen yar. Waaye bi nga xamee ne ci la war a jël soxna, ci jamono jooju la demee këram. Jamono jooju moo ngi ànd ak Oustaz Ahmed Moubarak Lo ci liggéeyu école Manar Al Huda. Mu ànd ak moom ànd bu rafet ba Yàlla dogal Oustaz Ahmed Moubarak Lo wuyu ji boroomam ci atum 2016. Mu doxal kóllëre bi mu amoon ak Oustaz, ànd ak njabootam ci liggéey bi, ànd bu mucc ayib ba jamono ji ñuy wax ak yéen. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ànd bi yàgg. Oustaz Dame nag ku bëgg xam-xam la. Loolu waral mu tukki ci ay réew yu wuute ngir sàkku xam-xam. Waaye loolu waral itamit mu waajal ay njabootu boppam ba tey ñépp jàng, macha Allah, ba am ci ñuy jàngale comme ni mu ko doon defee ci ay jamonoom. Waaye mu nekk nit ku dëggu, nit ku dal, nit ku baax, nit ku woyof, nit ku maandu, nit ku ñépp jox cër, nekk tamit royukaay ba tey mu bokk ci imam ratib yi jiite ci grande mosquée bu kër Serigne Louga. Di fàttali ne Oustaz Dame demoon na ziar yonent bi alayhi salaam ci atum 2008. Xanaa duñu def lu dul bàyyi leen ngeen déglu lenn ci ay seede yi ay mbokkam def ci Oustaz Dame Fall.
Aliou, yaa ngi may laaj ci ku ma sawar a tontu. Oustaz Dame nit la koo xam ne Yàlla moo ko baaxal. Ndax man damay toog ba yàgg may xalaat ne Oustaz Dame mii, est-ce que lii nii mu mel nii, doomu aadama simple rek mën na koo mel? Ndax gis naa ci moom ay qualité yu bari yoo xam ne man bu ma nee mas naa koo gis mu daje ci kenn itam bariwul. Sama baay ba baaxoon na lool, baax na lool, macha Allah, jéggi woon na dayo. Waaye Oustaz Dame nii mu yar, yar na ko mu donn ko ba donn ko ci qualité yoo xam ne ñun jotuñu ko woon a gis ci moom.
Macha Allah.
Bi suñu papa di dund ak bi mu dëddoo tey, xàmmeewuñu kanam gañu Oustaz Dame daan xool, moom la ñuy xool ba tey. Te nag lii may wax, waxuma ko de pour tiitaroo ko, ndax li mu doon sama nijaay. Tey dit man gayloo nii ak doom ju Asufal jur, ak doom ju maam bu solo jur, ak doom ju Absa jur, defe naa ñoo bokk même pied d'égalité ca moom.
Macha Allah.
Ñun ñépp la yemale, ndax Oustaz moo ñu dénkaane woon, te lam ko dénkoon, wallahi laatim, yal na yeex, waaye bu dajee moom bu ëllëgee du rus.
Incha Allah.
Lu waay mënti def ci àddina ci loo xam ne waroo naag li nga war a def, dana la ko wax ci ton boo xam ne yow dangay rus sax am gàcce. Ndax nag it suñu nijaay de, waaye suñu nawle la. Am na yoo xam ne buñ sañoon buñ koy def du ko yëg.
Oustaz Dame doylu na, ndax liñ koy jox ci école bi jarul coono bi fii daj, te ñun xam nañ loolu. Waaye nag jox nañ ko cër boo xam ne joxuñu ko kenn. Oustaz Dame gën a mbokk. Man damay fi mu nekk nii daanaka weekend bu ne wala biir bu ñuy jàng, maanaam lu xew ci mbokk yi, Oustaz Dame danaan ma Géyloo, soxna Géyloo sax la may wax, te man mënoon na ma ne Géyloo, soxna Géyloo, dañoo war a dem barab sàngam. Pourtant oto bi ñuy yóbbu de essence sa koy def, te man damay dugg aller retour ñëw te dara duma ko wax. Yóbbaale ma ci lépp nag lu mu doon. Mbokk mu am bànneex wala nga am la sa gannaaw bànneex tamit naqar, maa ngi moom a fay bokk teew, te moom moo may yóbbaale. Ndax bu doon man dong ak mat néew ma duma dem de, waaye na may teewe nii di teew 100% ci mbokk yi, duma ko man. Waaye lépp Oustaz Dame moo ma ci jàppale.
Macha Allah.
Ma yor sama daara ji nag, bu ma toogee ba am ci jaaxle, sama ci waxtaan ak moom, bu ma tegee ci yoon, bu ma ko teggiwul de la ma bëgg dana am.
Macha Allah.
Oustaz Dame daal ci gàttal mbokk la, waaye mbindeef mu Yàlla jagleel fayee ñu ko ñun waa Manaarul Huda. Ca jàppale bismillah, te bu ñu ca jàppalee itam day dox. Lii nag yaakaar naa ne képp koo xam ne yaa ngi Manaar al Huda, boo ko waxee rek waxaale nga ci ñëpp. Te ñëpp te it am na nu mu mënoon a doxale noo xam ne dana wuuteeg nii, waaye nag alhamdulilah bi mu doxalee nii, ñun dañ koy tiitaroo fu ñu toll, dañ koy tiitaroo.
Macha Allah.
Jàppale gi ñu jàppale Manaar, te képp ku mu woo ne la yemal fii, danga fa yem. Te nag dooruñu waxuñu dara lu naqari, waaye nag won nañu teggin yoo xam ne mënuñu koo tëb, mënuñu koo tëb, te lu nu sant daan ko def.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Fii laa mën a yem nag.
Jërëjëf, yow tam yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amiin.
Jërëjëf Lo, jërëjëf, macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nu ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Manarul Huda, di nuyu mboolem naadi boo xamante ni ak kilifa goo xam ne yaa ngi ci Manarul Huda, di ñaanal sunu kilifa Oustaz Ahmed Moubarak Lo, Yàlla yokk ko yërmande. Xanaa rek wax ne Oustaz Dame Fall mi nga xam ne moom ngeen di ñuy wax ci moom tey, li ñuy njëkk a wax mooy fii ci Manarul Huda la jógee, la ñëw jóge Kokki. Waaye bi mu jógee Kokki ba tey, li ñu seetlu ci moom mooy ñetti mbir. Bi ci jiitu mooy depuis bi mu jógee franco arabe ba ñëw fii ci école bi, mësta teggi ndigalul oustaz. Lépp loo xamante ni oustaz am na ko wala mu xam ko wala mu digle ko, moo cay jiitu. Ñaareel bi ci des mooy bokk na ci ñi nga xam ne climat social bi fii ci école bi moo koy contrôler, di ko contrôler nag, tàyyiwu ci guddi, tàyyiwu ci bëccëg. Bokk ci ñi nga xam ni itam accueil bi nga xamante ne décoru accueil bi nga xam ne moom la école bi am, bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo ko waral. Beneen bi ci des mooy bu ngeen gisee élèves yi di jógee fu nekk di ñëw ci biir dëkk bi ak ci bitim dëkk bi, jëmmam ci la bokk. Parce que nit ki aussi, bu fekkente ne nit ñi dañ koo ñeme ci comportement, ñeme ko aussi ci maslaam, ñeme ko aussi ci xam-xamam, ñeme ko ci maslaak nit ñi, ñu bari nit ñi dañ koy ñeme. Te école li ëpp solo mooy accueil bu baax. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoo indi école bi accueil bu baax. Vraiment ñun accueil bi mu man mënuñu ko, donte dinañ góorgóorlu waaye mënuñu ko. Li ñuy def daal mooy ñaanal ko Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla defal ko njabootam gën koo mën a taxaw, Yàlla defal ko aussi fan wu gudd, Yàlla defal ko aussi xéewal, Yàlla defal ko aussi tabe gi nga xamante ne moom moo nekk ci moom, Yàlla yokk ko. Bari waa na fii ay nit ñoo xamante ne suñu amee problème ci wàllu alal wala ñu am ko ci wàllu leb bor wala nangam, moo leen di dépanner. Te loolu bokk na ci li nga xamante ne day jàppale borom kër. Loolu ci ay jikkoom la bokk. Lewet aussi ci ay jikkoom la bokk, waaye bëgg liggéey aussi ci ay jikkoom la bokk. Taxawu na école bi ci façon boo xamante ni bii ñu baree bari seetluwuñ ko. Bokk na ci bi nga xamante ni moom lay mujje rek mooy otom bi nga xamante ne moom la Yàlla dogal mu wutal ko chauffeur. Oto bi yëpp mi ngi dox ci waawi école bi, mi ngi dox aussi ci course école bi. Manarul Huda daal def na ko yëfi boppam.
Liggéey bu ngeen seen muy dox rek, am na ku ko def yëfi boppam. Bokk na ci ñi nga xam ne def nañ Manarul Huda seen yëfi bopp. Yàlla na ko Borom bi subhaanahu wa taala Xawal Manarul Huda yéen ñëpp.
Amiin.
Ñu ngi sant aussi sëñ Aliou Badara Ndaw mi nga xam ne moo doon enregistré, moom tam ñu ngi koy sant bu baax, di sant mboolem élèves yi ci taxawaay bi nga xamante ne moom la ñu taxaw. Ñoom itam Yàlla neen Yàlla jàppale, defal ko ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen di nuyu, di leen ziar, di wax nag bismil awlaad, doomu paa bi nga xam ne moom ngeen jagleel journée boobu noonu pour sargal ko ci. Di leen wax ne wax ci sa baay nag lu xaw a jafe la, parce que koo xam ne moo la jur, moo la yar, moo la jàngal, moo la tette, moo la teg ci yoon, kooku pour nga seet moom day xaw a jafe. Waaye nag xanaa ñu wax rek ci li nga xam ne moom lañ jot a xam ci moom. Nit ku lewet la, comme ni ko ñëpp xamee, ku fonk njabootam, ku ñeme njabootam, ku ñeme tamit kër. Fonk na ay doomam, yar na leen, te amul kenn koo xam ne seetaan na la li war ci yow ba nga juddoo daanaka ba ni ba toll ni ngay toll nii, lépp lu mu warloo ak yow rek dina si taxaw. Nekkam si kër nag, am na benn waxkat bu doon wax naan bu kilifa bu nekkee si kër, bu heure taral jotee day taral, bu heure oyofal jotee mu oyof. Moom nag noonu lay dundee ñun ba nekkee xale. Daanaka lépp loo xam ne daal gis na ne bu ñu si bàyyee ñu am si ak lu ñu neex ëllëg si danañu ko xañ, ba nga yaakaar ne sax dafa am lu mu la jàppal wala daf la lii, ndekete boo màggee si ngay xam résultat bi. Te loolu tamit du loo xam ne tamit loo xam ne lu hasard la, parce que pour ne si kan la jógee, ñu ne si papaam, te papaam ñëpp xamoon nañ ne kilifa la, ku koo xam ne matoon na kilifa. Mu jóge si moom tàbbi si loxoy Cheikh Ahmed Sakhir Lo bu Kokki, mu yaral ko boppam. Mu jóge fa mu jox ko sama turandoo Ahmed Moubarak Lo, mu yar ko. Kon kooku noonu bu awee si loxo yooyu noonu, bu melee nii, man naan du loo xam ne dina bett kenn. Xanaa dañ koy ñaanal rek Yàlla gën kaa yàggal si kanam, Yàlla defal ko fan wu gudd gudd gudd, parce que wéttal la ba pare, day tax nga am, day tax nga gën a ñeme, gën a mën a dund si àdduna bi. Ñu koy ñaanal rek Yàlla gën ko yàggal suñu kanam, defal ko lépp li nga xam ne moom la bëgg ak li mu bëgg si njabootam gi tamit lépp, Yàlla woyofal ko ko, defal ko ko si jàmm ak salaam. Di leen gërëm tamit yéen ñi nga xam ne yéen a jël initiative bi sargal ko, parce que ñun la waroon ndeem ñi ngi si sax, waaye boo fekkee koo xam ne day ñëw gën la teg loxo, loolu dañ si gën a kontaan. Di leen ñaanal tamit li ngeen bëgg yéen a ko xam, Yàlla leen ko Yàlla.
Ginnaaw seede yu rafet yooyu, dañuy ñaan Yàlla mu dëgëral taxawaayam, Yàlla sàmm ko, aar ko, Yàlla musal ko ci bépp dog-dog ak gàllankoor, Yàlla bàyyi ko fi muy wéy di ànd ak njaboot gi ak njabootu Oustaz Ahmed Moubarak Lo gi yépp ci liggéey bi.